Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Moustapha Diop daal ni àddu jëme ci taxawaay bi nga xam ni gis na ko lenn ci njuuj njaaj ak ci lenn critique yi nga xam ne jëme nañ ko ci moom wala ci ñoom journaliste yi la. Waaye tamit jëmee ko ci ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw ba mu dalalee lenn ci journaliste yi foofee ca te nga xam ne moo di palais de la République. Gis nañu sax leen ci politiciens yi daal di àddu jëmee xamle bu baax a baax, mën nañ ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa tànn ñenn ci lenn ci journaliste yi, waaye tamit yemu fa leen li nga xam ni moom lañ doon waxtaanee foofu dafa nekk li nga xam ni ak dictée préparé la. Loolee sax moom moo tax Moustapha Diop daal di àddu xamle loolu, wax kàddu yooyu ñi koy wax xamuñu dara, waaye tamit ak soxor la ak ñaaw wax bëgg lu ñaaw, rawat na gis seen bopp saa su ne ci yenn place yi la. Yaakaar ne fépp foo xam ne nekk nañ fa fu ne ñoom rek ñoo fa war a toog, keneen war fa daal di toog. Ci loolee sax mu daal di jël ak misaal fee nga xam ni moo di sëkk yu armeer Yoff, daal di xamle bëriwaan na borom kër yu bëri yi nga xam ni yaakaaroon nañ buñ jógee seen kër, seen kër googu daal di tas, te boobule mën nañ ne tey ji la kër googu daal di gën a du mën a dox. Waaye nag moom Moustapha Diop daal di xamle bu baax a baax, kenn mënul dindi ci li nga xam ni askan bi ñii la ñuy faral di ëpp lu ñuy seetaan, wala kat ñii kat dañu leen di bàyyi xel bu baax a baax, ndax kat Sénégal gi lee foo dëkkoon micro ci askan bi le laaj leen yan télé ngeen ëpp wala lan ngeen gis ni moom ngeen seetaan, duñ ne la France 24 wala RFI wala dañ naan la télé askanu Sénégal gi le. Kon nag palais de la République, rawat na ñi nga xam ni ñoo yor communication ki di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daanaka Moustapha Diop daal di xamle bu baax a baax. Kon nag ñoom buñ jëlee li nga xam ne moo di Walfadjri wala ñu jël Sans Limites wala RTS wala ñu jël li nga xam ne tey jile moo di lenn ci groupe de presse yooyu, dafa war a mel ni ñoom ñëpp lañ fi daal di teewal, ndax kat daanaka ñëpp mën ñoo dem. Te gis nañu bu baax a baax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye taxawaay bi nga xamee amee na ko, ndax kat bëriwaat na président yi fi jot a jaar yëpp koo ci daan sàkku ku ne day bañ, rawat na ki nga xam ne moo di président Macky Sall, ndax kat ñoom lu ñu daan wax bu ne mooy président mooy journaliste bi yii la ñu bëri dañaa demandé pour ñu jël leen ngir interview, te gis nañu bu baax a baax ñëpp ñëpp mën ñu leen jël, te kuñ ci jël ku nekk ñi ci des dañ daal di mer. Mu nekk mbir bi nga xam ni kon nag daal dina doy waar, waaye Moustapha Diop daal di xamle loolu prétexte la woon.